Waaw, mais salaamaaleykum, di leen ziar rek waa biir Arène TV. Ndogu mbër lañ doon wax, mais tey ñu ngi kër docteur mi nga xamante ne day def ndogu chaque at. Waaw, tey jii moom moo ñu woo, këram lañ nekk nii. Waaw, ñu dugg ci biir rek, indil leen, waaw, daan leen won li am ci biir kër gi.
Ñu jayi jayi ànd ak tapisserie waa kër Serigne Djily Mbacké ci canapé yu mucc ayib, meuble yoo xam ni design yu rafet. Jëlal ma lii waay, jëlal ma lii moom, lii lan la tamit? Waaw, gérant ba di Xaadim Gueye, ñu ngi fan tali bu bees. Waaw, boo jugee li nga xam ni moo di stade Caroline Faye, ci déviation bi jëm ONCAD, ñu ngi ci kaw tali bi, ñu ngi ci quartier Diamaguène 2, juste ndeysaan fi nga xam ni mooy jumaay Pa Jibisi wala ci école Diamaguène 2 bi. Boo ñëwee tapisserie waa kër Serigne Djily Mbacké, ñu ngi foofu ci kaw tali bi. Ñu demoon jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy gérant bi, Xaadim Gueye, mu daal di leen di wax li nga xam ni moom la ñuy liggéey. Jéggaanuñ ci dara, lépp ci réew mi lañ ko defaree. Ak tapisserie waa kër Serigne Djily Mbacké, léppay rafet.
Ziar naa la.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Sëñ Xaadim, tey ñu ñëwoon seet si la fii nga xam ne mooy sa bërëbu liggéeyukaay. Lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi ak nan ngeen koy liggéeyee ak li nga xam ne ku bëgg a def jàppante yéen si liggéey bi, nan lay def?
Waaw, ñu ngi fi tali bu bees. Maanaam lépp lu ñuy defar ci photo yi, fii lañ koy conserver fii Sénégal. Maanaam amul lenn loo xam ne lu ñuy liggéey ci importé, lépp local la, fii Sénégal quoi lañ koy defaree. Te parce que ñu ngi ko jànge fii, ñu ngi doon jàng fii Mbour lañ jàngee. Biñ paree ñu dem Dakar jàng fa métier bi. Biñ paree lañ ñibbisi waat suñu dëkk quoi, fii Mbour. Waa Mbour lañ quoi. Photo yi nag moom, comme li may wax rek, maam nit ñi moom kenn mun leen a nax, te xam nañ lu baax, xam nga, xam nañ lu bon quoi. Te yaakaar naa ne carrément ñun moom duñ tàggu suñu bopp, mais yaakaar naa ne suñu tur moom mi ngi dem fu nekk quoi ci suñu domaine. Waaw, ñu ngi fii tali bees. Ku soxla commande nag, mën nañ la ko dóoral, livrer la ko ba sa biir kër, loolu problème loolu la quoi.
Dëgg it. Kon Aso Ndong, yaa ko dégg, nee na la képp ku soxla commande mën ngaa ñëw jokkoo ak ñoom, ñu liggéey la ko, livrer la ko sa biir kër, monter la ko, defaral la ba mu jekk, ba say gan ak ku mun di doon bu ñëwee daal di bëgg. Ku bëgg a jokkoo ak Xaadim Gueye mu liggéey la lii, nan lay def?
Waaw, ku bëgg a jokkoo, ñun ñu ngi Mbour, tali bu bees quoi. Comme boo delee déviation stade bi, tali boobu ci kaw tali bi lañ nekk quoi. En même temps koo soxla pour contacter ñun, suñu numéro mën nga jot ci 76 343 51 29, Orange bi 78 316 77 67 quoi. Ok, waaw, ñu ngi ci kaw tali bi daal, waaw.
Yéen a ngi kaw tali bi bees. Kon Aso Ndong, yaa ko gis, bant yaa ngi noonu, yëpp a ngi noonu, nga gis lépp lu ñuy liggéey fii lañ koy liggéeyee. Numéro yaa ngi noonu: 76 343 51 29, 78 316 77 67. Tapisserie Serigne Djily Mbacké nekk fii si tali bu bees, wetu école Diamaguène 2 rek, ba daare Pa Jibisi. Ah, boo ñëwee ba foofu rek, macha Allah, di nga fi fekk Xaadim Gueye. Loolu am na solo. Xaadim ak biir Arène TV ba faaw.
Ba faaw, ba faaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf, yokkute ak tawfeex ak bànneex rek, waaw.
حكيم ينقلب مع النبي ولد حمد المطلب بدد لسم لحد من قاسمي ربي بجايل مصطفى بن ياسمي لي جاد ربي بالنوال خطنا بالمنتخى مختار من عبد المناف دعائي يستجاب بالمخفي ربي بالمختار من حسين أسأله نيل المنى بلا سلاب ولا خرور بالنبي ابن كلاب لي جد بخير وقفني مدر ربي بجايل مصطفى بن مرة طيب بلو رسابة لي بدل بالمنتهى نقابي يا الله يا سلاسي والكرسي سل بتسليم على الله.
Aca yaay ma loola gimi rooge kor xawa banna xañaan we leyam njom no ki sax roog jegun. A ñu ànd ak kan Paate Ñaax, rang mi kàngaaral, rang mi biti biti, ñu jayi jayi ba Loul Sessène, jour de la Korité ak lendemain de la Korité, ndeysaan, ñu daal di dem Ànd ak Pathé Ñaax, Ñaax Production, ndéwénal lu amul fenn. Mise 1 million 500 jour de la Korité, 500 000 poids léger yi. Lendemain de la Korité, ndeysaan, poids lourd yi li nga xam ne moo di 1 million. Animation yaa ndey Fatou Adama Jëli Ngom, Séri Baye As Diaw, xaritu jinne yi, troisième femme bi ñu takkal médaille d'or, ak kan fils de Ibou Sène Fimela, ki nga xam ne daa juddu fekk cool mi ak gala ngi si ëtt bi, ndeysaan, mu ànd ak moom daal di dem. Kooku mooy Duudu Kan Seen. Ñu ni waaye nee naa la bis bi Pathé Ñaax nee na mu ngi koy parrainé kan ki nga xam ne moo di Sidiya Diouf, maire de Loul Sessène. Mu ni ak kan, waaw, Karim Sène, monsieur le maire bu baax bi, borom arrondissement Fimela, ak Jean Simon Ndour Ndoura Waly Mbergane, ak Mamadou Ñaax di Goudiaby, ak Ibra Faye Faye Biram Penda Wagan. Kon bis baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, jour de la Korité ak lendemain de la Korité, fa nga xam ne moo di sa Loul Sessène ak Ñaax Production, dëkkub Ibou Loul. Ana Simon, ana Caterpillar, champion yi mag yooyu. Kon nee naa leen man laa li yoon ku ma fa dëgg nee ma masa jayi jayi ba Loul Sessène ak ndéwéna lu sa sàpp ak Pathé Ñaax, Ñaax Production, rang ñi kànga.